Jàngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot na ba tegal fii ci Touba Darou Khoudoss, ñu ànd ak ma ko yaatal xabaar yi ci wolof moom ba asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay fay di nuyu ñi ñuy nuyu. Fas yéene kon tàmbali xabaar yi. Li ci gën a fës dina ci bokk Cheikh Tidiane Dièye. Ba tey ñu doon xaar ay kàddoom yu njëkk tey jii, waaye nag du mujj wax. Service technique yi la ñuy wax ni nag ñoom ñooy leeral li xew digganteem ak ONAS bi ñu dàqee Cheikh Dieng, directeur général bi, ci jiiñante goo xamante ne nii nag topp na ci ginnaaw, tax nag pataara la ko Cheikh Tidiane Dièye di wéy di jaaxal ñu bëree bëri. Mbirum 2 milliards yi ñu ni woon nag dañ ko détourné ca caisse de sécurité sociale, ñaar daal dinañuy wuy ji démb nag, ñu daal leen di jàllale, ñu fanaani kaso, muy chef d'agence yu Plateau ak Colobane, fekki ñaar ñëwoon, muy ñeent ñu ci dem kaso léegi. Diomaye Faye màggal si woon démb, dikk xalif général des Mourides ni dina fi tàggale ndoxum jafe-jafe ndox ak Touba, muy ndoxum naan mi ak ndox mi war a wal dem yëpp, di loo xamante ne nii nag sëriñ bi bég na ci. Émigration clandestine dafa gën a yokk fi mu ne nii nag, ndax ñi doon wàcc Espagne dafa yokk ñaari yoon bu ñu ko méngalee ak li woon daaw ci heure bi, tollu nañ ci 20 000. Loolu nag ay chiffres yu ministère espagnol de l'intérieur la. Muy li ci gën a fes nes gis nu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi.
Makumba Bey.
Tàmbali xibaar yi ak mbiri Cheikh Tidiane Dièye, cellam ji nag diwéy di jaaxal nit ñi bu baax a baax ba tey jii, ndax démb gannaaw communiqué bu ñu waxoon ne ministère bi day def conférence de presse, ñu bëri dañoo yaakaaroon ne moom ci boppam nag mooy jël kàddu gi ngir indi ay leeral, ndax pattam gi sonal gi mu sonal gouvernement bi ak weñ yi leen biiw fi mu ne nii nag te nanguwutal leeral boobee ba léegi. Waaye nag gannaaw bi la ñuy wax ni service technique yi ñoom ñooy indi ay leeral ci li nga xam ne moo xew dëgg-dëgg digganteem ak Cheikh Dieng. Cheikh Dieng nag nekkoon directeur général ONAS. Bi ñu ko dàqee nag ba wàcce ko, ci la def nag ay leeral, def ay accusation, jiiñ Cheikh Tidiane Dièye ni ay marché yoo xam ne passé woon nañ ko ba noppi, moo ko bindoon leetar ni ko nag na ko tas, te daal di koy def ay gré gré, daal di koy jox ñaari entreprise yoo xam ni ñoom ci biir secteur bi la ñu nekk. Kon tey waa ONAS ñoom ñi defoon communiqué bi ñoom ñooy waxaat, jombul yeneen i service yu ministère bi daal di leen ci gunge. Ñu wax ci mbirum beneen xaalis boo xamante ne nii dafa luuboon, muy 2 milliards yoo xamante ne nii ca caisse de sécurité sociale nag la ñàkke woon a leer. Ñaari chef d'agence daal nañ leen ci dugal ci kaso bi nag démb, mandat de dépôt, ginnaaw bi ñu wujjee, muy chef d'agence bu Plateau ak chef d'agence bu Colobane. Ñoom ñooñu nag dañ leen a toppee complicité de détournement. Ñu war a fekke foofee seen ñaari naataango yoo xam ne ñoom demoon nañ kaso lu ëpp weer a ngi nii nag. Ñoom itam ñu jàpp ne nag ñoom ñoo nasoon mbir moom ba xaalis boobu réeroon. Lu toll ci 12 ci ay activistes yoo xam ni dañ leen a teg loxo ca buntu ambassade Ukraine, mujj nañ leen bàyyi loxo nag bi ci guddi. Ñoom nag gendarmerie Wakaam moom moo leen jàppoon, ndax dañ leen a téye woon gannaaw ba nga xamee ni dañoo demoon foofee nag di ñaawlu lan moo tax ambassadeur Ukraine bi nekk ci Ndakaaru di rafetlu cong goo xamante ni amoon na Mali nag ci Tinzaouaten, te ay jëye amoon te nag ci armée wu Mali. Loolu nag moom moo leen metti woon, ñu bëgg nag ñu daal di koy génne ci biir réew mi. 8 minute gannaaw 8 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Màggal ak Touba gi, président assemblée nationale Amadou Mame Diop ñu ngi koy xaar fii ci Touba tey jii ci talaata ji, moom ak yenn ci ay député. Sëriñ bi war leen recevoir nag bu ñu tey jii ci ngoon. Xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom jotoon naa dalal démb président de la république Bassirou Diomaye Faye, gannaaw nag màggalam gu njëkk goo xamante ne ni ñëwoon na ko fii ci Touba, mu nekkoon ñetteelu yoonam bi mu faloo ak léegi. Moom nag digg na taqale Touba ak ñaari jafe-jafe yi nga xam ne mooy seen jafe-jafe yi gën a mag, muy ndoxum naan mi ak ndox mi war a wal dem. Ñaar yooyu yëpp nee na projet bu njëkk boo xamante ne ni moom la nas nag foofu la ko jëmee, te bu soobee Yàlla yaakaar na ci ndam. Loolu nag rafetlu na ko bu baax a baax moom xalif général des mourides. Démb la woon kon ci ñoom ñaar seenub gise.
Ñu ànd ceeg ndongo ko ci nettali gi.
Président de la République ñëw ci Touba indaale ñaari xibaar. Bi ci njëkk daal dee aju ci nu muy def ba saafara nag jafe-jafe yi waa dëkk bi daal dee am ngir jote nag ci ndox mu neex, ba ca des daal dee aju ci wàlluk assainissement wu dëkk bi. Mu doon nag ñaari poñ yoo xamante ni kii di Bassirou Diomaye Faye nee na nag doon na ci moom yitte ju mag a mag ngir mandaawam bi, moo tax mu koy seere ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké.
Suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régler problème mu ndox définitivement Touba ak régler problème mu assainissement définitivement Touba. Te sama mandat gii ma Yàlla nattoo ci kaw Sénégal, loolu mooy sama premier projet boo xamante ne baral naa ko bu fu mën a yem pour ñu mën ko gaaw a commencer, ndax lii doon problème boo xamante daf féete gannaaw, te incha Allah rabbi Yàlla dina ci may ndam, mu doon tawféex ak noppalu ci population Touba, waaye yeneen population yi nga xamante ne projet bi nar na leen traversé, muy Thiès, muy Mbour ak muy Dakar.
Yile kàddu yi njiitu réew mi mel ni nag lu daje ak bëgg-bëgg ak mbébétu kii nga xamante ni moo di xalif général des Mourides, ki yore kàddoom ni ñaari secteur yi mu daal dee aju dafa doon loo xamante ni lu yàgg doon jàmbat la nag ci biir Touba. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké.
Gis na ne sa yitte jëpp mooy jéem a liggéey réew mi. Kon nag nee na la ci desaat nag mooy ni ngeen jëmee seen yitte ci dëkk bi. Ne samam xel dal na ci moom. Kon nag nee na yéene ji nga am ci biir dëkk bi xam na ko. Moo tax du la ci soññu, ndax nit bu fekkee sa yitte da ko ñor amul lum la ci soññaat. Dëkk bi itam lépp loo fi def rek nee na na nga xam ne payu Serigne Touba moo la cee xaar, ndax Serigne Touba kenn du ko liggéeyal du ko rëccu.
Serigne Mountakha Mbacké di soññaat njiitu réew mi ngir mu wéy nag ci yoon wi mu jël ngir gën a ubbiku nag ci fépp foo xamante ni këru diine la, ndax doon na doxalin boo xamante ni kii di porte parole xalif général des Mourides jàpp na ni kat bu ci Bassirou Diomaye Faye wéyee dina doon luy rataxal nag diggante yi te dina doon luy saxal jàmm ak salaam ci réewum Sénégal. Ndongo Ka Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf ndongo. Ca ndaje moomeel porte parole xalif général des mourides Serigne Bassirou Serigne Abdou Khadre waxee ni mi ngi sàkku nag ci safoor si ñu def ndànk bu baax a baax, sàmmonteeg code de la route ba accident yi mën a wàññeeku ci màggal gi ak ñi ci loru. Nit munta jël lu ëpp wërsëgam la wax, ñu teewlu ko.
Ndax màggal gi ñëpp ay ñëw léegi. Mooy ñu xam ne safoor si lay waxal nañ gën a ànd ak dal ak ndànk, ndax daaw lu ëpp 20 nit ak nangam faatu nañ ci accident. Loolu bari na, kon nit ñi nañ ànd ak dal te xam ne la xaddis boo waxoon rek nee na ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax benn bakkan du faatu lu dul la ko Yàlla binduloon ci wërsëgam jot na ca. Kon na ci ñëpp ànd ak dal. Ministère bi wax na ko démb, ndax ñëpp jaaxle ci accident yu bari yi, te accident yi nag dëgg la dogalu suñu waral, waaye am na ci dogal yoo xam ne nag sa nit ak doomu aadama ak càggante nit la. Kon nag sëriñ bi bu soñoon ñëpp ñëw ci màggal gi delluwaat ci jàmm, ndax at mu jot accident yi di gën a métti. Def nañ ci autoroute yëpp, waaye gis nañ autoroute sax mu ëpp accident. Kon loolu am na ci loo xam ci nit ñi la. Kon nag ñëpp ànd ak dal, ñëw xam ne tuyaaba la ñuy sàkku si, ngërëmul Yàlla la ñuy sàkku si, ndigalu Sëriñ Tuubaa la ñuy fas yéene jëfe si. Kon nag bu soñoon ku ñëw ku ne nga delluwaat ci jàmm, àggaat ci jàmm, bañ am benn gàllankoor, fekkaat fa sa njaboot.
Ñoom transporteurs yi nag ca kër sëriñ ba foofee ca Ndakaaru Kolobaan, kër sëñ Touba ga fa, tàmbali nañoo yokk paas yi, mi ngi ci diggante 1000 ak 1200, waaye nee nañu loolu jaadu na. Li ëpp kay mooy yóbbu ko ba 2000, ndax oto bi buy dikkaat day widd te day dawaywaat essence ba léegi. Reportage Idi Sow.
Fii ci kër Serigne Touba bu nekk ci Colobane, garage bi li dañ ko fee amal. Ñu gis fi ay taalibe murit yuy préparé wu ngir dem ca Touba. Prix yi dafa daal di yokk 1000 jëm 1200. Mamour Fall moom Touba la bëgg a dem.
Am ñi nga xam ne comprendre nañ, mën nañoo yor xaalis, am na ñoo xam ne yoruñu xaalis te dañuy obligé am bis affaire yooyu. Fi ñuy daggee bee 5000 sax tane na bon, parce que am na ñoo xam ne mën nañoo nekk ay 7000, 8000, loolu jaaduwul quoi.
Góor gi war a am lu tollu 50 at yu teg, moo ngi dajale valise am yi ci biir bis bi. Moom mi ngi naqarlu li nga xamante ne waa Dakar Dem Dikk yéex nañ ko tàmbali.
Ah, Dakar dëkk bi dañ àllarba lañ commencé. Waaw, dañu war a dem tey, looloo tax. Su ma seen gën moom laay dem.
Cheikh Ngom di chauffeur, moom pare na wutale Touba, nee na njëgu paas yi baax na lool ci client yi.
Paas yi seer Touba 1000 mënta ñàkk, parce que oto bi buy dem bu dara xewul 3000 lay yeb fii, bu demee Touba yebaat 3000 muy 6000, bu yebee fii 5000 buy ñëw day sol gasoil te buy ñëw day yeb nit. C'est normal ñu tekki 2000 francs mu mën a remplir paas yi, loolu normal na. Li normalul mooy ay 10 000 ak yooyu, mais 5000 Touba oto bi buy ñëw widd, loolu normal.
Ci màggal Touba bile, ñi nga xamante ni ñoo di clients yi ñoo ngi woo chauffeur yi ñu daal di respecter code de la route. Ñu teg ci ñuy wax chauffeur yi le ñu daal di bañ a yokk paas yi, ku nekk ak loo yor nga bana wutali màggal Touba.
Des ci wàllu transport ba tey ak Alsane Ndoye, moom moo jiite nag transporteur yi ëmb ci CNTS. Nee na nag déggoo ba léegi amagul ci lu wér cëng ci seen digganteeg ministre bi, ndax moom nag day ba wax di jàll rek, nanguwut a toog ak kenn, te nee na nag Toog nag ñi ci ëpp doole. Kon moom lan la bu fekkee toog nag ñi ëpp doole te mu bokk ci syndicat yi ëpp doole te ba léegi waxaguñu ak moom. Mu jàpp ne nag ni nii ñu yore transport bi ci nguuru Diomaye Faye gi ni nu ko tàmbalee nag doonut noo xamante mooy ni gën. Moom Alassane Ndoye, ndaje moo xam ne ministre bi moo ko woote woon, ca ndaje ma la waxee li muy wax kàddu yooyu, dañ ko ciy déglu moom Alassane Ndoye.
D'accord naa ni nañ toog états généraux ñu régler problème mu transport. Mais si déclaration bi ma dégg nii wax ni bu accident amatee, nee na dinañu jël ay experts ñu dem saytu accident bi lu ko waral. Su fekkee chauffeur bi la wala oto bi wala transporteur bi, ñu jël ay sanctions si ñoom. Waaw, moom bosam nag lu tax waxu ko? Bu état lu tax waxu ko? Est-ce que état amu si responsabilité? Lu tax na jël bosam def si poosam? Dafa jël yëpp def suñuy poos, na jël bosam moom def si poosam. Bi si des mooy damaa dégg mu wax jël ay matuwaayam. Moom wax na ni li muy def kenn mënu ko koo tee def, waaye est-ce que li keneen di def ndax mën na ko koo tee def? Yàlla moo ko kartanal nag, waaye man ni ma ko déggee ku wute na ak kilifaam. Diomaye moom ku yaru la, koo xam ne même ku ànduloon ak moom sax ab yaram mën naa tax nga ànd ak moom, mais nag kon na roy ci kilifaam. Waaw, bi si des mooy su fekkee nee na waxtaan na ak acteurs yi transport yëpp, muy chauffeurs yi ak transporteurs yi, waaye chauffeurs yi ak transporteurs yi dañoo am ay kilifa, waaye dégguma mu ni waxtaan naa ak syndicalistes yi. Kon moom dafa ignorer syndicalistes yi. Wax na ni li nga xamante ni ñi nga xam ne dañ daan xoj nguur gi fi jóge, ñoom kenn du leen xoj. Na wax kan moo doon xoj nguur gi, ndax mbuur ak loosam wu dijj wi nan la ko loxo bu ndaw di xoje. Kon na wax kan moo doon xoj état bi fi jóge. Waaw, ñu bëgg nag moom mu dellu ginnaaw si li muy def, waxtaan ak nit ñi. Ñun mën nañu lu dul bind ko leetar. Buñ ko bañoon wala secteur bi bëgguñu mu baax, duñ ko wax ni que dañoo bëgg a toog ak yow. Bind nañ ko leetar deux fois, tontu wuñu sax. Beneen bi si des, ñun ñu dem Assemblée nationale, commission transport bi nga xamante ni bii ki ko jiite te man nekk adjoint, ñu convoqué transporteur yi, chauffeur yi foofu, waxtaan ak moom, xamal ko ni que moom day ba léegi nii nanguwuñu recevoir. Moo tax ñu ñëw assemblée pour débattre loolu, ndax boobu mu nag mën ñoo jël. Bu ñu mën la jël nag, ñu am lu ñu yóbbu plénière. Ba fii may wax ak yow, xaw ma ku mu toogal ba mu faloog léegi, parce que nee na ñi gën a mag ci transport waxtaan na ak ñoom. Man kon maay ki ci gën a ndaw, man mii maay ki ci gën a ndaw, ndax waxtaanul ak man. Loolu moo tax ñun ñu ngi toog di ko xaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xabaar yi, kàddu gi jógee Daaru Xuddoos, kër sëñ Moustapha Xasaayit. Gàmm gi ñu ngi koy waajal bu baax a baax ca Kaolack. Service yi nga xam ni ñoom ñoo laal ci lu jëm ci wàllu assainissement bi ak nawet bi ak tolluwaayu ren bi nag moom moo tax ak sécurité bi ak environnement, ñoom ñëpp nag xool nañ kenn ku nekk li la war, li nga ciy def ak fi nga ciy toll ci ab CRD boo xam ne nag ña ngi ko amaloon foofa. Dañ ci fekki leerali Fatou Mbow.
Ngir amal ab gàmmu bu mucc ayib ca Medina Baye, matuwaay yu mat sëkk la ñu daal di jël ci bi ñuy amal li di comité régional de développement. Wàllum assainissement, mbirum wérgu yaram ak yeneen nekk lu leen soxal la. Ousmane Kane moo nekk gouverneur bu Kaolack.
Ren si période nawet la nekk, mais risque boobu dañ ko jël si cadre global dispositif bi mettre en place pour bañ inondation am fii si Medina Baye. Beneen mandarga bi, contexte épidémiologique, dafa am feebar yuy wàll yu bees yu fi xew. Donc variole bi yéen dégg ñu koy wax, Crimée du Congo ñu ngi koy dégg ñuy wax, day laaj ñu jël matuwaay yooyu.
Lu ëpp ci ay 800 éléments yu force de sécurité dinañ leen mobiliser laata bi ñuy amal ak bu ñu noppee ci mawlid bi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi bi le gouverneur.
Suñ si tànnee lu mel ni sécurité rek, gis nañ effort bi nga xamante ni police ren prévoir na pour def, parce que daaw 700 éléments leen indi woon, ren dina indi 800 éléments.
Comité d'organisation ci geneen wàll gi di xamle ne am nañu xel bu dal, waaye it ñuy sàkkuwaat ci yenn ci ay jafe-jafe. Baye Mamoun Niass moo nekk njiitalu COMAF.
Ñu bàyyi xel yoon yi bu baax, di daw ndànk, sóoraale loolu dafa war a nekk ci jamono ju nekk. Wax dëgg Yàlla, service yëpp ku ci nekk wax nga sa xalaat ak sa mën-mën ci sollicitation yi nga xam ne moom lañ sàkku ci ñoom, ba mën nañoo wax ne am nañ xel mu dal ci wàllu pèlerin yi ak ñi dëkkee Kaolack ak Medina Baye.
Ab CRD nag daal dinay dajale autorité administrative, kilifa diine yi, chef de service régional yi. Luñ ci jublu mooy ñu amal ab gàmmu bu mucc ayib, mu nekk ab prox ndoll ci ñoom, ñu daal di xamle inauguration esplanade bu grande mosquée bi nga xamante ne fas nañ ko amal 14 ci weeru septembre. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ndox mi ak jiwaalo, kër yu bëri di tëmb gannaaw taw yi fan yi. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy waa maire bi ni mun ci dara, état rek moom moo mën pexe ci inondation ak kër yu ndox mi jël. Waa commune ba nag ñoom ab réseau de canalisation la ñu wax ni ba fa nekk moom joyanti. Ndeye Mati Dieng.
Cité Xorom am na te lycée Mbudaay, garage Joal, presque féppay taa nawet.
Koñ yi yépp mu lim, bu tawee dafay taa.
Mbaaru yàpp gi la ñu nekk nag ci la bokk. File ay xeer lañu jël teg ko ci biir ndox mi. Ñenn ñi ci lañuy jaar, ñi gën a yàkkamti dañuy xuus.
Même suñu tànk yi day xolleeku, boo ci amee 2 fan rek gisoo sama tànk yi dañoo néewi togg ci perong yi nga aj gaz sa buntu nekk.
Mbënn mi du lu bees file ci Joal Fadiouth, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Alima Gueye mi nga xamante ne mooy coordonnateur adjoint bu parti Pastef file ci Joal.
Mu ngi commencé yàgg depuis plus de 10 ans. Municipalité yi nga xam ne ñu ngi fiy jaar aussi dañ cey jéem lu góorgóorlu. Ngay gis Joal, ngay gis foo xam ne day nekk à 40, 50 mètres ak géej gi di taa.
Docteur bile di naqarlu bile situation ñuy dund, waaye du moom dong la ñu am ci jafe-jafe.
Problème mu chômage des jeunes, parce que Petite Côte bi, Joal bokkoon na ci nga xam ne fu mu nekkoon base pour fi nga xam ne fa la gars yi doon jógee di dem Espagne. Problème insécurité, parce que Joal actuellement il y a une brigade de la gendarmerie, mais la ville est devenue trop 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 grande. Ñu bëgg cee boole la commune de Nguéniène, day poser problème, parce qu'il faut impérativement une police urbaine.
Ngir saafara nag yile yépp nga xamante ne ay jafe-jafe la ci Joal Fadiouth, mu daal di jël porox ndoll ci journée sargal bi la nga xamante ne ndaw ñi ñoo ko organisé ngir daal di woo kilifa yi.
D'abord une politique boo xam ne orientée sur renforcement de la fiscalité locale, maanaam ñu fexe ba li nga xam ne moom la dëkk bi di liggéey, ñu jël ko dugalaat ko ci dëkk bi. 2024 Joal ñu naan le budget bi dafa nekk à la traîne, ay 350 millions, 400 millions.
Donte bu dee sax am na ci koñ yoo xamante ni sapeur pompier ña nga fa di fexe nu ñuy ŋàccee ndox mi, ñi la dëkk ci Joal ne li lee doyul, dañoo bëgg système assainissement boo xam ne bu tawee ndox mi day dem ci lu yàggul dara. Ndeye Mati Dieng, Joal Fadiouth, rajo Futurs Médias.
Ponk la ci xabaar yi, immigration clandestine, ñi mbëkk wuti Europe ñëwaat ci îles Canaries dañoo yokk ñaari yoon buñ leen xayma ci diggante 15 août, janvier ba 15 août diggante daaw ak ren, ñu jóge ci 10,000 toll ci 22,002. Ministère de l'intérieur bu Espagne moom moo joxe xabaar yooyu nga xam ne journal Le Monde nag moo ko jotali. Loolu nag dañ ci ànd ak leerali Ibrahima Diame.
Mbirum mbëkk mi, maanaam immigration clandestine bi ndaw yi di wutali Europe, ak naka la ñuy mën a def ngir nag mën ko wàññi, loolu bokk na ci waxtaan bi nga xamante ne kii di premier ministre bu réewum Espagne bi nar a ñëw visiter si ñetti réew Afrique di kon Mauritanie, Gambie ak Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde, Pedro Sánchez ñoo ngi koy xaarandi ci réew yile ni ki semaine bi di ñëw, ndaxte mbëkk mi weer yi ñu génn yëf yi dafa yokk bu baax, ndax jóge na 10 000 dem ba 22,000 émigrant yu nga xamante ne bàyyeeku nañ Afrique wutali îles Canaries. Réew yi kon di Gambie, Sénégal ak Mauritanie bokk ci réew yi nga xamante ne ay téeméeri téeméeri ndaw embarqué nañu fi ci ay gaal wutali Espagne. ONG espagnol bi di Caminando Fronteras te ñëw di wàllu si li ci bëri ñi nga xamante ne ñoom ñooy migrant yooyu le nag. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal Le Monde, nee na lu mat 5000 ci émigrant yi daal dina ñàkk seen bakkan ci biir géej gi ci 5 weer yu njëkk ci année 2024. Loolu nag boo ko xayma mot na 33 doomu aadama yu nga xamante ni daañu ñàkk seen bakkan bés bu Yàlla sàkk ci yoonu Espagne bi ci géej gi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde, boo weesoo îles Canaries, lim bi itam yokk na bu baax a baax lu jëm ci migrants clandestins yi nga xamante ne ñoo ngi egg si Ceuta jaar ci yoonu suuf si jaare Maroc. Nombre boobule daanaka dafa triplé, maanaam ñetti yoon, jóge 187 doomu aadama dem ba 1610 émigrants clandestins.
Jërëjëf Ibrahima Diame. Ñu daaneel ak waa Waqf, haute autorité bi war a joxe fii tey ay citerne yu def ndox, jàppale ko waa comité d'organisation bu Grand Magal. Cérémonie bi nag bi ñuy jotee yooyu citerne 10 heures lay am fii ci Touba, ca préfecture ba lay doon. Mu nekk kon fi ñuy yem ci pàcc bu njëkk bi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Makumba.
Sëñ Moustapha Xasaay nee na ndax sa paas bi nga doon wut lu ko mot li mat na am déet?
Wallaay, paas bi ba léegi matagul, Makumba. Maa ngi koy lijjanti ba tey. Xam nga day taw Ndakaaru, mu maa lijjanti dara fu mu toll nii.
War a ruus ni ko matut.
Ah waaw, loolu xanaa loolu yow nga lijjanti ko gannaaw yaa ret chef kay fu mu toll nii, te yaa nu nekkal foofu ca Mbàkke kay, tubarkàlla, lijjanti ko rek.
Mbala ñu bàyyee ko Fall rek moom mu lijjanti ko après.
Non, Fall day def détournement d'objectif, wóorul. Da koy jëndee mburu ndekkee ko.
Waaw, dina lijjanti ko incha allah balaa màggal gee gën a.
Incha allah, incha allah.
Tàggat yaram, xabaar yi kon Malal, bismillah.
Ñu daal di door ak wàllu basketu xale yu jigéen yi, ña nga ca Rwanda, ca Kigali. Danañu fa basket tey ji ci bu 6 waxtu ci ngoon jotee, seen ñaareel bi jongante jëm ci natt gi noo def ngir ñuy xayma ñi war a dem ca Coupe du monde 2026, gannaaw bu nu tuccalee démb Équipe bu Hongrie ba noppi, tey ji dinañu daje ak ñii di waa Brésil. Ñooñee sax di waa Brésil ñoo dooroon démb waa Philippines yi 77, ñële am 74 ci ipoñ. Yacine Diop mooy capitaine équipe nationale bu Sénégal bi. Am na lu mu yëkkati ci wàllu français ba mu noppee daaje naa jébbal kaddu gi Fatou Pouy. Kooka itam jigéen la ci équipe bi, yëkkati na kaddu ci wolof nii nii la ñu jongante ak waa Hongrie, te nii it dañ fas yéene taxawee tey seen diggante ak waa Brésil.
Mën naa wax que ni début bi métti woon na trop parce que il fallait que ñu jàpp rythme. Donc début bi métti woon na, mais après gis nañ que ni équipe bi ñu ngi doon pousse di xeex ba nga xamante ni tey Yàlla dogal na ñu am victoire. Xam nga, basket moom nii la rek, des fois da ngay ñëw nga am rythme, des fois doo am rythme. En plus tamit dañoo war a comprendre que ni élévation bi, nit ñi dañ doon gaaw a sonn. Donc moo taxoon coach bi jël ay temps mort pour may équipe bi pour mu dallu tuuti, pour ñu mën a jëlaat seen force, pour mën a commencer scorer, parce que gis nañ ne match bi yëpp dañ ko doon presse, donc loolu daf ñu doon épuisé. Te léegi troisième quart-temps gis nañ ne tamit scoré wuñ lu bëri, mais li ñu dimbale mooy suñu défense bi. Waaw, que ni scoré wuñu woon, mais ñu ngi doon défendre bu baax, ñu ngi doon communiquer. Donc c'est l'essentiel quoi, lay résultat bi ñu am fin bi. Mais début ci biir match bi nag am na ay erreurs yu ñu doon def yëpp, mais après jot nañ rectifier wu quoi ba ñu mën a gagner. Man personnellement neex na ma trop parce que dina permettre ñëpp ñëpp ñu gis ci seen bopp. Njool yi dañuy am ci biir, jël avantage bi ci biir, comme ñi ci biti tamit dañuy am seen tiir yi ci biti. Donc ñun ñëpp ku nekk di nga yaa ngi ciy gis sa bopp. Nit ki boo ñëwee ci tournoi da ngay bëgg nga set the tone ci début bi. Nga wane loo xamante ni yow sa adversaire yi ngay dajal après ñoom dinañ am yeneen bët yu ñu lay xoolee. Victoire bi baax na ci ñun, comme li nga wax, confiance lañ ñu may pour que ni match yi di ñëw ñu gën a prouver. Amin jeexagul tamit parce que tournoi la te des nañu ay match, mais yi match bii nii nañ si gën jàng ba nga xamante ni match yi ci des bu ñëwee nga xamante ni erreur yi ñu doon def duñ ko defaat.
Xale jigéenu Sénégal yi, boo déggee seeni kàddu xam ni la leen entraîneur ba di jàngal ba mu dikkee léegi, moom américain bi, mokkal nañu ko te itam xam nañu fa mu leen bëgg jaarale ak itam fa mu bëgg nu yegg fa. Kon tey ci ngoon nu ñaanal leen ñu mën a génne seen diggante ak waa Brésil yooyu ba am ca ndam. Football loolu na waxtaanee, ndam am na ak benn tembo ci compétition africaine ak ña ca teewal Sénégal, muy Ligue des champions ak Coupe CAF. Tëngéej moom daf ca tembo ak ñii di waa Stade Abidjan, ku ne am benn sa kangi morom. Loola ca Abidjan la woon ci aser ji nu weesu. Dibéer ja, Jaraaf dem ca Sierra Leone daan fa East and Lion FC 1 bal ci dara. Ñu war a léegi dalal ñaari équipe yooya fii ci Thiès ci njeexitalay bis bii nu ne di ASER ak dibéer ji. Nees kon lañu war a duggee ci yooyu jongante ngir mën ci am ndam ba jàll ci pàcc bi topp ci jongante yii nu leen dugal ci njeexitalay bis ba leen nu weesu. Noonu ci déglu Souleymane Fomba, nekkoon na fi entraîneur ñi am jafe-jafe lu ak tëx.
Waaw, suñu ñaar ñi nga xam ne ñoo ñu représenté ci Coupe d'Afrique des clubs, ku mel ni Jaraaf ak Teungueth FC, ñoom dañoo génn def ay résultats yu baax. Jaraaf moom dafa génn dem gagné benn équipe bu Sierra Leone 1-0. Teungueth tamit dem ak Stade d'Abidjan def ak moom 1-1. Mu nekk nag ay résultats yu am solo ci ñoom ñaar ñooñu. Te boo xoolee championnat bi commencé gul, mais am nañu ay yu baax yu ñu wane foofu daal. Te tey boo xoolee ñaari équipe yooyu, ay équipe yi am solo lañu. Te am nañu ay entraîneur tamit yu mag yu leen di tàggat, ku mel ni Malick Daf bu Jaraaf, ku mel ni Sidaat Sarr bu Teungueth FC. Waaw, ma jàpp ni rek match retour bi moom dina nekk match bu am solo si ñoom, te dina nekk match yoo xam ne dinañ ci génn ak siggi daal, maanaam gagné. Waaw, dinañ ci gagné daal. Waaw, ndax ñoo loolu lañ leen di ñaanal.
Fexe ba dooni royukaay, joxe itam ay misaal bi nit ñi mën di leen toppandoo ci lu baax du def, moo sabab ñii di waa équipe nationale beach soccer ca fa ñuy tàggatoo di ca place ba nekk ca Jàmmalaay, fa la ñu woote woon ñoom seeni bopp ak seeni nit ak ña leen sopp ak ña fay jëfandikoo boobule waaxi boobule boori géej ga, ngir ñoom ñépp nu mën a dikk foofa daal di koy kon seetal ba mu set ni wecc, ndax loola itam day bokk ci tax ñu mën di tàggatu ci anam bu set wecc. Oumar Ngala Silla mooy entraîneur bi, nee na loola wareef la ci képp kuy dem ci yooyee bërëb di fa jëfandikoo, faw nga bàyyi xel ci cet gi ak cetal gi.
Waaw, man la Ngalla Sylla di entraîneur équipe nationale beach soccer. Tey seen journée bi dañ koy dijjee woon pour ñëw nettoyer plage yi. Naam, amoon nañ entraînement, mais dañ ne woon xale yi tey dañuy def benn footing. Après le reste, li si ëpp solo mooy ñu jéem a nettoyer plage yi ba mu set, Parce que dañu war a joxe exemple bi, parce que c'est bien vrai que ne ñun ñoo fi ñëw di entraîner, mais instant bi nii aussi xam nañ ne été bi plage yi dañ koy occupé bu baax ak tàngaay yi, ñu mën ñu toog si kër yi, foog ñu dem plage yi. Mais di wax rek ne nettoyer baax na, mais ne pas salir aussi moo gënoon. Donc buñ mënee ndëkk ku fi ñëwati rek, boo nettoyer, boo utiliser plage bi ba pare, booy dem nga ramasser. Mais foofu aussi ñu si interpréter suñu njiit yi, suñu autorités yi, ñoo xam ne ñun ñi aussi bu ñu ramasser mbalit mi, ñu tegal leen ay poubelles yoo xam ne ko fa mën déposer. Defe naa loolu buñ ko defee suñuy plage dina set, parce que ñëpp war a jàpp aussi pour ñu mën a nekk si un environnement propre.
Tubarkalla, kon foofu la ñu daal di buurale xabaaru tàggat yaram mi, Makumba.
Waaw, Malal.
Ndakaaru de moom mu ngee taw démb ak tey, ñu tooy xepp. Yéen foofu mbaa yéen a ngi ci jot ci xéwal gi?
Waaw, ñu ngi ciy jot, mi ngi wicci wiccal rek, waaye mi ngi bëgg a tàmbalee tooy de moom.
Ah, Ndakaaru de fi mu toll nii moom mun na maa yett gaal léegi di joow. Waaw, am na bërëb yoo xam ne moom boo fa tegee gaal Grand Yoff wala avenue Blaise Diagne moom da ngay yett sa gaal rek jañ mu dem.
Ah, kon nag ci coowal ONAS li.
De ah, ndaal daal dëkk bi daal fi nii daal lóor na de, tabarkalla.
Mën naa am waa ONAS dinañ ko leeral ci conférence de presse bi ci kanam tuuti kon, incha Allah.
Ñu déglu leen kon, ñu déglu leen.
Jërëjëf. Chronique culture bi, Fama Dione lañ ci àndal ba tey ci lu aju ci màggal gi.
Daleen ak jàmm. 18 safar di màggal demuk Gabon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ba tax nag suñu artistes yi ni duñ ci des ginnaaw. Saa bu jege seen nag ñu bind ay way yu neex jagleel ko borom bés bi. Salamata Ousmane Diallo.
Lu toll ci 5 at a ngi nii bu ñu dëgmalee màggal, fans yi rawatina taalibe murit yi di xaar single bi ñu jagleel Serigne Touba. Comme saa su ne, Jaman Express di ci ànd ak Ahmada, doom ci Serigne Modou Kara Mbacké. Ren ji nag seen tube màggal ñu ngi ko daal di tubbee Jàmbaari Bamba.
Lebal nga nu bor bu kenn dul fay, dem du bor sa Mbàkke dang na ko may, ndaxam doonu loo ku nu mën a fay.
Mouhamed Niang moom it daal di génne ab singalam daal di koy tuddee Doy na yéem, mu ngi toll ci 48 heures.
Benn bis rekk lay waajal, mooy bisam saamina hasar ama jaye sa sin demam ga.
Beneen woykatu murit bu siiw loolu, Njoogu Afiya, daal di génn moom ren ji ci singalam bi mu tuddee Afiya rek, ngir daal di ci delloo njukkal wasilaam bile.
Yërmande ji ne woon ci Baay Afiya, gisuma ko ci keneen. Baay Afiya yaa toog yaatal gi ne woon.
Tawféex Mbay moom it desul ca ginnaaw, daal di génnee single bi mu tuddee moom Màggal validé, daal di ciy ànd ak Papa Diouf.
Muyte ñoo rafet, ñoo mën a sañse, takkusan ganu taaj seeni bernde ñuy validé.
Jërëjëf Salamata. Artiste gospel bi di Armand Kofi di préparé génn ko EP quatre titres, mu tuddee ko nag Témoignage, fas yéene génn 24 ci weeru ko août gi ñu nekk. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di daje ëllëg ak jàmm.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Touba tooy na. L'Observateur ne démb la njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon màggal si. Bi muy agsi ci dëkk bu sell bi, taw bi bokk na ci li ko teeru. Ñu teeroo ko itam ni ni teeroo buur. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne xalif général des mourides dalal ko, ñaanal ko. Président ne gis na Touba ak li muy jànkonteel ci jafe-jafe ndox, waaye loolee def na ko yitte, te itam mébét na ci projet boo xam ne am na yaakaar ne bu sottee lépp dina saafaraw ba faw. Ci journal la suñu fekkaat ko fa, moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, mu fay leeral xalif général des mourides projet bi muy mébét ngir saafara ndox mi am ci Touba. Su aane njiitu réew mi daal jël na engagement ci kanamu xalif général des mourides. Journal L'Info ne Touba teeru nan njiitu réew mi démb, xalif général des mourides dalal ko, Diomaye itam jël engagement, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal ko ca. Président Diomaye Faye ne ni ko Touba yitteele Yàlla rekk la koy seedeel. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr mi yore kàddu xalif général des mourides biral ko itam cofeel bi nga xam ne si Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ëmbal na ko.
Ko fesal ko itam ci kanamam ak ci gannaawam. Te loolee sëñ Bass nee na ko wane na ko, ndax diir bu gàtt bi mu fi toog rek ñëw na ci Touba ñetti yoon. Bés fi le journée ci Touba itam la ko xalifa général des mourides di joxe ndigal lu njëkk moom président de la République Serigne Mountakha. Nee na Bassirou Diomaye Faye ubbeekul ci ñëpp, muñal ñëpp, waxtaan itam ak ñëpp, ba ci sax ñi nga jàppoon ni voté luñ la. Réew mi quotidien njiitu réew mi kay daanaka cant gu rëy la def xalifa général des mourides gannaaw kàddu yu rafet ak ndigal yi mu ko jox, boole ceete dik ko ni dina ko def. Le Soleil national ne ndox meek assainissement bi fii ci Touba moom njiitu réew mi jël na ci engagement, nee na gis na lépp te itam def na ko mbirum boppam. Xalif bi daal ëmbal na la cofeel goo xam ne wax na ko. Leneen loo xam ne itam Serigne Bass Abdou Khadre wax na ko moo di ay ñaax yu mu def chauffeur yi ci jamono joo xam ne accident yi bari na ba àgg ci lool. Sëñ Bass ne nañ daw ndànk, dal ndànk, waaye itam respecté code de la route. Vox Populi ne gannaaw taw bi ci Touba, Dakar itam ak fu bari ci réew mi sotti na fi ndoxi taw yu baree bari ba tax quartier yu bari inondé, bari ñi moom mu ngay tëmb ci biir ndox yi di lu doy waar. Li ëpp tool te ñëpp di wéy di ci wax mooy accident yi am ci kaw tali bi. Le mandat ne accident yu bari yi kenn mënu cee seetal chauffeur yi. Saltige Koromaak Fay ci Vox Populi ne bokk na ci la war a accident yu tegaloo yi moo di ne jinne yi danoo nangu seen suuf tax ñu dem ci kaw tali bi, te loole nag faaw ñu def ci ay ñaan. El Malick Ndiaye mi yore dem beeg dikk bi ne tàllal na loxo acteur yépp ngir ñu xooli pexe ci accident yekk ni mu takkarnaase. Góor xuma ne loolee rekk lañ yàgg a sàkku, ndax ñoom transporteurs yi biir na leen ne dem beeg dikk bi secteur bu feebar la boo xam ne laaj na ndimbal. Beneen secteur bu laaj ndimbal moo di bu presse bi. Les Échos ne démb rek Sénéra moo ngi yëgal télé yeeg rajo yeeg web TV ñu dem yëglu ji ci ministère bi yore jokkook jokkalante gi. Libération ne ci aide à la presse bi itam coow jib na fa, ndax Dental SN nee na dina porter plainte ki retiré million ak genn wàll bin ko ca compal, ndax ba fii ñoom jotagun ca. Li jot a leeral moo di léexoor yi ni tudd ci ñi yore réew mi. Tribune ne nañ ko tàmbalee ca ministère commerce, port autonome bu Dakar ak ONAS. Foofee jubbanti woon fa, waaye ndëng te dëgg moo fay am. Feneen fukk dëngal jibe moo di ca ONAS. L'Observateur ne gannaaw tuuma yu garaaw yu Cheikh Dieng gàlloon ci ndoddum Cheikh Tidiane Dièye, daanaka kuréel yu bari ci réew mi ñoo doon yëglu ne faw ministre Cheikh Tidiane Dièye teggi tuuma, andi ay leeral ci yile coow. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne tey jii la ministre bi nu dénk wàllu eau ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye nar a leeral. Le Quotidien ne moom Cheikh Tidiane Dièye nag yàlla bu mu dugg ci tunnel yi, ndax nag ku ko xam ne yàgg naa xeex ger akuk ndëngte, waaye tey moom la ñu tudd ci mbir mu ni mel. Direct News ne cell gi daal yàgg na te itam ëlëm na ko ci ministre bu yore yëfi réew mi ñu tudd ko ci ndëngte gu ni mel. Beneen réalité ci Sud Quotidien, yéenekaay bi ne moo di réalité politique. Loolee moo dab njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Fi mu toll xel ñaar dëgg la am ci ni muy def ak pencum ndayu réew ma di Assemblée nationale. Enquête yéenekaay ne feneen fu xel ñaar am moo di nguur gi seen mébét ci négocier waat pétrole bekk gaz bi. Walf Quotidien ne boobu fekk na njiiti entreprise yi te nekk ci xel ñaar. Xel ñaar gi teewoon Abdoulaye Seck, doomi Idrissa Seck, ca kaso ba jeex na. Libération ne mujjee naa génn kaso démb la ñu dëggal bàyyib neggandiku bi ñu ko may. L'Observateur ne boobu fekk na woykat bi la di Sidi Diop nekk ci guddi gu bët setagul, te bokk na ca la tax ñu jàpp ko moo di di dawal te yorul permis. Bés bi la journée Sidi Diop kay fi mu toll sori na lool cinq étoiles yi. Borom étoile bi di suñu ñaancoo national bi ab nataalam moo nekk ci xët u njëkku Record. Yéenekaay bi samp laaj ne Sadio Mané lan moo tax doxatul fële ca Al Nassr? Ci Sénégal moom ay taximan ñooy nettali lu yéeme. Waa L'Observateur nee na li ñuy gis guddi buñ ko doon wax réew mi tas. Am na taximan bu ne mës naa yeb waxambaane bu jóge ci boîte de nuit mu faatoo ci biir taxi ba. Am keneen ku ne mës naa yeb ab diryanke xaaju guddi, ndaw si yéeg ci taxi bi génneel ko 10,000 jox ko ngir mu sàkku ko.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mu ngoog, kon fii la ñuy yem ci xabaar yi. Revue de presse bi ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck nekk ak ñun fii ci Touba Darou Khoudoss. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax a baax, Makumba.
Naka màggal geeg waaj mi?
Waaw, ñi ngi ci de.
Alhamdulilah.
Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax. Dëkk bi ñi ngi tàmbalee ñëw. Naam ne nag tooy na lool, wax dëgg tooy na, waaye nag terewul xam naa ni moom màggal gi jot. Booy xool 3 at yi ñu weesu yëpp. Ren nag moom daa mel ndox. Waaw, ñuy teeru daal ndànk-ndànk, terewul nag dëkk bi nañ ci roq yu xaw a bari. Ndox mi daal weesoo ndox mi daal ni mu sonnalee ñi, daanaka lépp fi mu toll nii mel na nam daan mel.
Alhamdulilah. Kon dinañu ci ànd ak sunuy auditeur ci reportage yi ci journalu màggal geek journal bi. Yem fii kon di leen gërëm bu baax a baax, di sàkku ngeen bañ a tuxal déglu gi. Léegi léegi seen émission Ila Touba.
Alhamdulillahi alkarim zil minan.
استخالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني وقادني إليه بتخلي من بعد ما هزب بي تخلي.
Jërë ngeen jëf, noo ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak nun ci seen émission Ila Touba. Kaddu gi di bàyyi ko Daaru Xuddoos, kër sëñ Moustapha.